Modou Mbaye, combat yi gën a jafe ci làmb, Pokola Baldé da koo daan avec manière.
Maa la wax lii.
Ñett yi gën a jafe ci làmb. Waaye Modou Mbaye, dafa mel ni am nga gan.
Ah, am na gan.
Ah, bopp sa ndax yegg si na nag.
Am na gan. Waaw waaw.
Sa Thiès, lépp loo ma defoon dina leer ci kanam.
Macha Allah.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye,
Aha.
li am solo ba am solo mooy ki nga xam ne nii mooy Pokola Baldé. Làmb dafa am ci moom yaakaar.
Maa la wax lii.
Waaye kan lay dajanteel? Ki mu dajanteel mooy xale bi nga xam ne keroog bi mu njëkkee am oto ci àddunaam, dana du ma dawal oto sama baay di dox.
Hey.
Mooy Diène Kairé.
Waaw waaw.
Keroog bi ko bàyyi mu waxee, muy kàddu gu moom marqué ci carrière am. Diène Kairé nag amul lu ko làmb di miimal.
Déedéet.
Diène Kairé amul lu ko làmb di am ñàkk bañ a xaar ci moom.
Dëgg la.
Ndax Modou Mbaye, keroog bi Diène Kairé di bëre arène nationale, ci ouverture arène nationale, di dajanteeg Modou Anta bu Thiès, ñëpp dañu ñëwoon, mënta ne.
Maa la wax lii.
Keroog nag la làmb nangul ki nga xam ne nii mooy Diène Kairé.
Mooy Diène Kairé.
Moo tax Modou Mbaye, Baye Alla Ndiaye dafa boole ñaari xale yoo xam ne nii mus ñoo daw bëri, mus ñoo daw xeex. Modou Mbaye, mës ngaa gis Diène Kairé fu mu arrière?
Déedéet, fekkewu ma ko de.
Mës ngaa gis Pokola Baldé fu mu arrière?
Musuma koo fekke de.
Modou Mbaye, bés bu nekk bés la ci làmb.
Waaw.
Làmb dund nañ bés bu nekk ci làmb.
Dëgg la Fadam.
Waaye Modou Mbaye, Pokola Baldé ñu làmb ko ne ko pare nga. Diène Kairé ñu làmb ko ne ko pare nga. Ku arrière di nga war làmb.
Déet.
Mbokk yi, ñaar ñooñu jàkkaarloo, ñoom ñoo waral li nga xamante ni nii mooy bisu la
Déet, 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 déet.
Muy bés bu am solo.
Laa ilaaha illallaah.
Muy bés boo xamante ni nii ci làmb.
Mënta ñàkk.
Ah, lu xew?
Làmb dootu ko fàtte.
Ah, lu xew?
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Loolu mënta ñàkk.
Tey fi nga xamante ni nii la ñu nekk ci la 2STV, muy bés bu muy fu am solo ci làmb.
Loolu mënta ñàkk.
Bu làmb yegsee fii, dafa am liggéey bu am solo boo xamante ni dañ ko cee def.
Modou Mbaye, lii mënta ñàkk, Modou Mbaye.
Ndeysaan mbokk yi.
Chet tet tet tet.
Ndeysaan Fadam.
Modou Mbaye.
Làmb ngi nii mbokk yi di po moo xamante ni Fadam.
Modou Mbaye.
Nee naa la fulla moo koy def ak fayda.
Wallaay ndeysaan.
Fadam, gis nga po mi ñuy fo.
Moom mii ñuy fo, Modou Mbaye.
Teral na ay doomu aadama ba taay.
Bilaay teral na ku nekk, Modou Mbaye.
Fadam, gis nga po mi ñuy fo.
Modou Mbaye, fo mii ñuy fo.
Defal na nit lu baax ba taay.
Modou Mbaye, fo mii ñuy fo defal na ku ne ci làmb.
Fadam, gis nga tey fii ñu nekk ci la 2STV.
Fii ñu nekk ci 2STV, man Mbaye, loo ci fàttali?
Ñoo révélé Balla Gaye.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo révélé Modou Lo.
Wallaay ndeysaan.
Issa Pouye du ma ko fàtte ndaanaan.
Wallaay ndeysaan.
Balla Diouf, le cœur du lion.
Ndeysaan.
Muy kër goo xamante ni nii lu ne yàgg na fee am ci làmb.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne 2STV ak làmb ñoo bokk.
Fadam, bis bu mag jaaxalunu.
Keroog damaa dégg As Bécaye Mbaye.
Waaw. Yaa ngi
Damaa dégg As Bécaye Mbaye am kàddu gi mu wax.
Waaw.
Keroog bi 2STV fête 20 ans.
Waaw.
Fi 2STV di fête 20 ans.
Waaw.
Ci la As Bécaye Mbaye ne 2STV ak Kalaf.
Waaw.
Yaakaar naa ne bu Tapha Tine mënee bàkku ci lamb, Yàlla ak 2STV la.
Bilaay.
Moo ko feeñal.
Dëgg la.
Moo feeñal Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la, Alaaji Fadam.
Xanaa sa xel war naa dem ci keroog bi nga xam ne nii As Bécaye Mbaye mu ngi fekk Balla Gaye numéro 2 Guédiawaye.
Waaw.
Cëru bi ne moom sël.
Maa la wax lii Fadam.
Keroog la mujjee nekk roi des arènes.
Maa la ñamal lii.
Xanaa Modou Mbaye, lu mu waay gàtt gàtt dégg diggante As Bécaye ak Yaxya Jóob Yékini.
Maa la ñamal lii Fadam.
Keroog bi mu koy fekk Bassoul ak Bassar.
L'homme de Ndiassane a ngi noonu.
Modou Mbaye.
Ah.
Xanaa sa xel war naa dem ci Mouhamed Ndao Tyson bi nga xam ne nii moo rafetlu lamb.
Ah, kooku nag Fadam du bu làmb yegg seen fii, kooku da cee bay loo am solo.
Kenn du Mouhamed Ndao Tyson.
Xam nga dafa ñëw ci làmb indi écurie bul faale.
Ndeysaan.
Ñu jàppee ko bul faale écurie.
Ndeysaan.
Waaye billaay la mu doon wax, waxul waxul écurie.
Wallaay ndeysaan.
Idéologie la indaale ci làmb.
Ah, mais mental ba daa fort.
Benn philosophie la indaale ci làmb.
Modou Mbaye.
Ñëw xam la ni làmb day teral doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam nga ni Mohamed Ndao Tyson moo wane ni làmb day def mbër millionnaire.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax moom moo ñëw liggéey ci làmb, liggéey wane ci lu tax.
Wallaay ndeysaan.
Tey jii làmb am xar kanam bu tax tey jii ñu respecté champion.
Xam nga tey jii su ma xoolee Mouhamed Ndao Tyson, sama xel day dem ci Modou Lo, le roi des arènes.
Dëgg la.
Xam nga lu tax may dem ci Modou Lo?
Dëgg la.
Modou Lo bi mu nekkee roi des arènes yàggul.
Yaa ngi fii waay. Aha.
Modou Lo bi mu nekkee roi des arènes yàggul.
Waaw.
Waaye liggéey na ci làmb loo xam ne nii amul benn roi des arènes bu mës a liggéey loolu.
Aha.
Modou Mbaye, benn ci nombre de victoire yi.
Modou Mbaye, Modou Lo ci nombre de victoire yi ak ñi Modou Lo boole daan.
Waaye waxuma faa Fadam ñamu boole daal.
Ñamu boole daan, Modou Mbaye.
Pour géwél, ndax seetaan nga Modou Lo bi muy bëree ak Alioune Seye 2?
Ah, boo duggee foofu waxtaan bi dina jël beneen tournure. Démb dama toog ca Bantamba TV.
Waaw.
Ne Modou Xarañ Lo est le roi des arènes que l'histoire de la lutte n'a jamais connu.
Waaw.
Muy ndaanaan boo xam ni mën nañu wax ni jaloore yi mu def diggante Géejawaay